Ah.
Sa digganteeg Pawlish.
Mais booy Liche dégg naa ko nag ma ngay sos yi métti yoo xamante ni ah moom kay mais Pawlish man daal Liche jaaxal na ma.
Mais leen yéen ñaar lan mooy seen problème?
Mais problème bi du loolu, c'est que man dama xool xar bi. Teg teg xar bi bu xeesee Pawlish la nurul, boo ko peinturé mu ñuul Pawlish la nurul. Teg teg dégg naa ko nag muy sosal ñoom bigi Aba ku ne mi ngi lay sosal. Omaro ku ne mi ngi lay sosal.
Est-ce que du yaa leen yónni?
Ah mais yàlla baax na, xam nga Pawlish moom man su ma yónnee naa yónni Pawlish, naa yónni xar. Man bu ma yónni su ma lu ma bañ mu siiw kay waaw dama ko wax Pawlish ab xar. Bee.
Ndeysaan mi ngi noonu di dem.
Ay de ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma jigéen ma dugg de.
Léegi xoolal. Dugal dugal Moussa Ba dugal.
Waly Waly.
Loolu nga bëgg moom la gaa yëpp bëgg. Gaa yëpp dañuy nuyoo comme yow.
Ay Abu micro baa ngi noonu, micro bi commentaire laa leen.
Nee na disque bi du pour moom, li muy liggéey mi ngi ñëw te bu ñëwee dina xam Sénégal dañu xamante ni carrément mi ngi liggéey. Donc gisee na ko gisandoo moom mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu daal. En tout cas tarkalla, voilà, tarkalla mi ngi noonu di dem.
Vraiment.
L'arrivée de Wally. Ma félicitations. Bienvenue.
Mass looy def fii? Mass daal yaa ngi fi Mass.
Yaa ñu fi indi. Maria Sina ngoog. Moom ngoog.
Kaay ba maa ngi siyaar. Kañ la ñëw Mass?
Maa la fi jiitu. Def naa 5 jours.
Aye. Naka mu?
Mais tournée assurée quoi. Mais ne ko tournée assurée.
Ah.
Tournée assurée.
Waaw dañuy def.
Wally wàcc na.
Mais Momo.
Ah, Boo ñëwee ñu dégg ah.
Mais Momo loo wax? Loo wax ci double Double disque d'or Wally Seck, lan nga ci wax?
Nice grand ah. Non, loolu du dara. Loolu du dara.
Ah. Ah mais C'est pas donné à tout le monde.
Loolu du dara, mais c'est mérité quand même. Parce que Waaw, mais c'est mérité, c'est mérité. On parle de Wally Seck quand même. C'est normal.
Ñu dégg ci ay polémique vis-à-vis des amis animateurs.
Ah.
Ñu ciy wax ni certification bi doonul bu nga xamante ni bu ñu war a wax la, parce que du ñu jox Youssou Ndour, Coumba Gawlo am ko, yeneen artistes am ko, mooy bu baax bi quoi.
Tu sais, on est dans un pays où polémique gauche, polémique droite quoi. Xam nga lan moo solo mooy li may wax toujours, wax naa ko Mass keroog.
Waaw.
Collaboration dafa baax. Nañu yéenante. C'est très important.
C'est important.
Li Dakar Live am, Albourakh am ko, keneen ak keneen mun na ko am. Ci kaw bu ñu boolooyee nekk benn. Tu comprends?
Dëgg la.
Mais Youssou Ndour, waaw, il a fait son temps, am na fi ay disque d'or, ay Grammy Awards. C'est Youssou Ndour, c'est le meilleur artiste de l'histoire de la musique.
Waaw.
Mais Wally, c'est le patron de la musique sénégalaise actuellement. Loolu ñu bëgg ko, ñu bañ ko, loolu moo am.
Moo am.
Waxtaan leen ak moom.
Merci Momo. Voilà. C'est normal. Hein? Ah?
Jaajëf waay.
Ma ngi fi.
Sëñ Diagne.
Aca.
Jaajëf waay. Mu demee.
C'est bon, Amath.
Maria Si.
Jaajëfati.
Mais Wally, félicitations.
Merci beaucoup Mass, félicitations à vous, à vous.
C'est bon ah gars yi, c'est bon.
À tous les Faramareen, tous les Sénégalais. Maa ngi lay magal.
Naka mu bàyyi si jàmm?
Sant nañ baax a baax.
Tournée bi comment?
Waaw, ça s'est bien passé. Def nañ ko ci bismillah, jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Sant nañ bu baax.
Voilà Wally, ñu certifié ko te disque d'or, mu jur wax ju bari, Sénégalais yu bari yéene la ko. Lan ngay wax Sénégalais yi ak fans yi nga xamante ni ñoo la yàgg support?
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yàlla nekk seen trophée bi nga xamante ni moom moo leen di gën a jig ci trophée yi. Am indi yeneen trophée. Waaw, incha Allah.
Wally ne lii du dara ci moom parce que platine lay wër ak jama.
Non, c'est juste que bi bosu Papa Thione nag, bosu Diaga, ñaar la. Benn bi Diaga, benn bi Papa Thione, man sama bos ñëwagul. Incha Allah.
Sa bos kañ lay ñëw?
Yàlla baax na.
Mais.